Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Kenn ku nekk ci ñun rek na tee kaasub kafem di ko naan mu tàng jër. Xaar ma ma ñëw ca. Dama koy doore ak Libération ma daw ca diwaanu Mbour. Foofa day ca hôtel Les Filao bu Saly, jëye ju réy moo fa am niki démb. Bu nu sukkandikoo ci kërug yéenekaay gi, ndax nag gune gu am 7 at di wuyoo ci turu Nabaari Badji, moom day moo fa lab ca ndox ma ca piscine ma ba mu doy waar. Bile lab day mel ni yëngalut hôtel ba, ndax seeni animation ak seeni client dugg ba génn ga jaagar jaagari ja mel ni tukk sa màlle. Kenn ku ci nekk mel ni la nga nekk dafa am solo, ba tax na li xew ci hôtel bi déggoo ko. Bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi, nee na day sax jàmbaar ya nga xam ne ñoo nekk ca hôtel bi di xëyee ko wàcc, dafa mel ni dañ caa seppi seeni loxo, dégagé ci seeni responsabilité la ñu def. Lu nu mel metti loolu askanu Nabaari Badji, rawatina ay waajuram. Ñoom day gàddu nañu ab plainte, fas yéene plainte bi les hôtel di Les Filao nekk ca diwaanu Saly, ndax nag jëye ja am démb seeni loxo génnu ca. Responsabilité bu rëy leen ca am, bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi. Responsabilité bi ñuy xaar ak la Sénégalais yépp di déglu tey lay leer ci altine ji ca pencum ndawi réew ma. Assemblée nationale fas yéene watewaat ay loi, càmbar ko, daal di koy gëstuwaat, xóotal ko ba mu xóot. Sud Quotidien ni ma lu jëm ci révision constitution bi, modification loi électorale bi ba ca code pénal ba, loolu lépp des na ko faram-fàcce tey ci Assemblée nationale. Bi la yéenekaay ni ma duñu fa yem, waaye candidature Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade ci élection yi présidentielle yi ñu dëtmal, loolu day dees na leer tey jii, rawatina nag réajustement jëm ci parrainage citoyen bi. Yéenekaay bi ni ma lu jëm ci suppression Assemblée nationale bi ñuy laam-laamee ak contour yi nga xam ne moo lëmb projet de loi yenu fas yéene waxtaane ci 14e législature bi, loolu lépp ci kanamu responsabilité historique yu doy waar la daal di nekkee. Kon nag bisub altine tey bi ndaw lu rëy ci Assemblée nationale. Enquête ni ma article 87 bu constitution bi day moom ca dialogue national ba dañ ko nelawloo, ndax nag farata ak fulla ak fayda dara joxuñu ko ca. Enquête ni ma xalaat bi nga xam ni askan wi dañ koo amee mu jëm ci couple ay élection présidentielle ak législative, loolu day du jàll, ndax nee na tey ci suba yi altine jilee bu 10 heures jotee ca Assemblée nationale bi le projet de loi révision article 87 booba day des na ko faram-fàcce, waaye boo moytu dinañ ko retiré ci na mu gën a gaawee. Ba tax na Doudou Wade nekkoon fi député yëkkate na cay kàddu, nee na day rédaction bu bees bi ñu ko def tax na ba président de la République boo sàgganu dina faat Assemblée nationale ak doxinam. Aw doxinam day boo moytu dina ndëgg sërëx. Ba tax na mu njaay siis ci Enquête ni ma disposition bi day waajal njiitu réew mu ëllëg ci sunu gaal. Vox Populi ni ma bile loi, bile vote day fas yéene naa yëngal réew mi, ndax nag levée de bouclier jëm ci article 87 bu constitution bi. Nee na lu ni mel boo moytuwut projet de loi bi des na ko retiré, ndax nag tàmbali naa jur coow ci biir réew mi, rawatina nag consensus ya nga xam ne moo am ca dialogue national ba, amul benn yoon boo xam ne rek fulaal nañ ko wala farataal nañ ko. Modification biñ ci def nag fas yéene ko na waajal ab catastrophe dong la mën a jural réew mi. Lu nu mel nag Doudou Wade moo ko alerté ci biir Vox Populi. Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall ak Mimi Touré, ñoom la ñuy sàkku ci député opposition ba mooy bile loi ñu bañ koo voté, banque seeni loxo lànk ba tëdd te naaj wa. Walf Quotidien ni ma projet de loi bile dina tax ñu dissoudre Assemblée nationale, waaye dissolution boobule boo sàgganu mu daal di faat député yi Taxawu Sénégal ak Wàllu mi nga xam ne mi ngi en téléchargement, connexion ba day moo yeex. Doudou Wade ba tey wéy di wéyal ay kàddoom ci Walf Quotidien ni daal modification article 87 bile catastrophe bu rëy la ci doxalinu politique gu Sénégal. Guy Marius Sagna di artu ak bàyyiloo xel askanu sunu gaal. Activiste bile nee na Macky Sall day boo sàgganu dina couple législative ak élection yi présidentielle ya. Thierno Alassane Sall ni ko ci Walf Quotidien: teelul ma wax la Guy Marius, li nga wax yenu na maanaa, waaye dafa am lu ko gën a doy waar, ndax nag Macky Sall nee na du am troisième mandat, waaye ba tey jii joxe nguur gi jugul ci ay loxoom, teg na ay gëtam ci nguurug sunu gaal. Source a ni ma Assemblée nationale day ci altine ji des nañu dajaloo waxtaane yile projet de loi, waaye day kii di Birame Souleye Diop di jaraafu Thiès Nord, waaye itam député bi Yewwi Askan Wi, jiite sax groupe parlementaire ba, loolu day du ko fekkee bile ndaje, day ginnaawam lañ koy sumbe. Waaye nag Source a nee na ma fi mu toll nii daal ku amul yaay làqatu ci maam, ba tax na Yewwi Askan Wi yile travaux des na ko perturbé ba mu doy waar ci Assemblée nationale. Nee na day dara du fa jag tey. La Tribune ni fës ni tànjarang naataali Bougane Gueye Dany ak i kàddoom bi la yéenekaay ni ma day article 87 boobu ñu koy saax-saaxee ci constitution bi. Moom Bougane Gueye Dany nee na day Macky Sall li yéenee Macky farataam mooy dissoudre Assemblée nationale, waaye daal di maintenir Benno Bokk Yaakaar ci pouvoir bi ba 2024. Nee na nag lu ni mel xeex bu saf sàpp moo koy daal di woote, ba tax na maa ngi cay woo bépp député bu nekk ci opposition bi, bul farataal boobu loi, ubbil say gët daal di koy raxas ba mu set wicc, daas say nopp nettoyé ko ba mu set wicc, di déglu ak a waajal te xam ne pexe yu ne ñoom lal nañu ko ngir nag bëgg a wéy nguur gi.
Réew mi Le Quotidien day nee na ma néew bi faatu na, waaye day ak faatoom doggali ga yàgg na loolu. Les derniers souffles, loolu day lay Réew mi Le Quotidien daal di xëy fësal. Bi le këru yéenekaay day nee na député yi woo nañ leen tey jii ñu daal di signé seen arrêt de mort, maanaam signé seen faatu goo xam ne daal ci sukuraat lay tàmbalee. Réew mi Le Quotidien ni ma day ndajeb tey ba am na loo xam ne xamu leen ko ca, ndax nag article 80 bii di ñëw ci constitution bi, boo sàgganu dina jox président de la République ay dayoo ngir mu dissoudre Assemblée nationale waxtu wu ne ak saa sum ko bëggee. Jóge nañu ca politique ba, daw nañu ca émigration clandestine bi. Xam ngeen ni nag ba nu tabaskee ba léegi lëmbee na àdduna bi, rawatina sunu gaal. Bari na gox yi bari ndaw ña ña ngay faatu ci biir géej gi. Amoon yéene tukki teral seeni wayjur ak teral seen bopp, waaye ndox ma day jël na leen. Ba tax na waa Grand Place ñëw na def dossier bu yaatu ci chavirement pirogue yi nu nemmiku diggante Saint-Louis ak Dakhla. Diggante Ndar ak Daxla ga nekk cay réewi naar ya, loola day jur na musiba, rawatina nag askanu Rufisque. Ñoom day ay faatu yu bari lañ ca amee. Waa Grand Place ni ma lu toll ci 10 ndaw day wala sax lu ko ëpp faatu nañu ca diwaanu Rufisque. Mu mel ni quartier yi ëppoon doole, Thiawlène, Arafat, Colobane, Guy Murit, foofa day gune ya ñu ca bari ña nga bërsàkk, ndax nag Barça ou bërsàkk la ñu topp ba musiba ñëw. Waa Grand Place ni ma la ëppoon ca ñoom day ay porteur d'espoir leen, ñii ay bachelier leen, ñii ay ndaw yuy football, ñeneen ñi ay pêcheur dem ci géej géey napp di indi ay coof ak i garañ di dundal seenu njaboot. Waaye dëgg nag la nga xam ne moo di émigration ba daf leen a dugg, nekk feebar boo xam ne mënatuñoo génn, ba tax na xuus nañu géej ga, ñenn ña ñàkk nañ seeni bakkan, bàyyi dëj bu bees tàq bu metti ca askan wi. Li L'Observateur ni ma day émigration clandestine bi ay vague de mort yu doy waar la daal di indil ci plage sunu gaal yi, ndax nag da ngay jékki-jékki géej gi daal di gëkk ay néew. Rufisque day ñoom kenn demul ñu des. L'Observateur nee na ma lan ca faatule takku na. Boo ñëwee ci quartier yii lee def ca nag ab reportage, L'Obs nee na ma caw leen ñoom day boo ñëwee ci famille yi da ngay gis daal seeni kanam sa ngémmamu ndey saano, ndax nag la ñu ñàkk mooy ay ndaw. Nee na la tàmbalee Gànjool jëm tas neere, foofa day ay témoignage yu doy waar la fa pêcheurs yi daal di yëkkati ci nag néew yi niy fore ci plage yi. Am na ci sax kenn ku yëkkati ak kàddoom ca pêcheurs yi ni daal moom doomam ji nga xam ni am na lu yées 10 at, moom day moo koy jàppale ci suulum néew mi, ndax nag saa su ñëwee ci géej gi daal di napp day mel ni daal jën yi nañ doon génne, ay doomu aadama ñooy génn. Jóge nañu ca émigration clandestine ba, dañuy daal di dawaat ñëwaat ci politique bi. Xam ngeen ni nag kii di El Malick Ndiaye yar wàllum communication, secrétaire national ci parti bii di Pastef, moom day section de recherche teg na ko loxo démb. Mu mel ni daal bracelet ba ma nga ca yaram wa ba léegi di wéy. Bés bi mel ni kuy déggoo ak Le Quotidien, ndax nee na nag El Malick Ndiaye ban ko arrêté moom daal gouvernement bi dañoo gën a serré bracelet électronique ba ba mu dëgër këcc. Mbirum El Malick Ndiaye, yéenekaay yu bari xuus ci ak jàppam, waaye la ko waral day des na ko xami. Daw nanu ci benn dëkk ñaari gaar, songu culture ànd ko ak Les Échos. Cérémonie de dédicace livre bi nu duppee Itinéraire d'un député au cœur de la République, député Abdou Mbow di doomi Thiès daal di koy bind. Moom day ba mu démb ba mu koy présenté, fexe na ba dajale ñaari kàngam yoo xam ni guddi gi ak bëccëg gi yépp xelu Sénégal yi dafa dem ci seen jiital candidature Benno Bokk Yaakaar, muy Amadou Ba, premier ministre, ak Abdoulaye Daouda Diallo, président du Conseil économique, environnemental et social. Ñaar ñilee, député Abdou Mbow day fexe na ba dajale leen, waaye ban leen joxee kàddu dañ ko delloo. Kenn ku ci nekk daal yaa ngi toog di déglu ci cérémonie bi. Askanu sunu gaal gët seeni gët daal di leen koy xaañ di leen déglu nag, ndax ñoom ñooy jiite wala kenn ci ñoom mooy jiite. Lu ci mën a xew rek, yàkkamti nañu mbir ma. Ñu jeexale sunu làmb, Ama Baldé Modou Lô dey, combat royal boobu jàpp nañ ko 5 fan ci weeru novembre wi nu dëtmal. Mu mel ni Abdou Bakhoum xam-xamam màcc jëm ci wàll wi nee na day ñaari gaynde yile fas yéene jàkkaarloo, kenn ku ci nekk daal tëb nga dal ndax kontaan, ndax nag làmb joo xam ne yàgg nañ koo jàpp ak di ko waaj. As baronima Modou Lo day prêt na ngir nag amaan ndam ca combat ba. Waaye ci yéenekaay bii di sunu làmb, Luc Nicolaï day la ko ñor mooy combat bi daal di am. Kon nag say latir bu baaxee nga daal di wàcc clavier bi, ñu daal di joxante rendez-vous. Waaye ba lu ñuy yëkkati jànju yi rek, ñu fàttali leen ni leen seen café gi day Fall Dammel daal dina koy tàngal ba mu tàng, jox ko Malick Sarr Guèye, mu fas yéene leen koo faram-fàcce foo leen mën a ne ci àdduna bi, rawatina nag biir réew mi. Café gaa ngi nii tàng na jër, tee leen seeni kaas ma xelli leen. Sey latir bu baaxee, ñu jox dig daje ëllëg ak Fall Dammel seen revue de presse. Jaa ngeen jëf.